Leen ko waxee, ah, ñu ngi ci terrain Sénégal Japon, le grand international. C'est magnifique, kenn xamul nu ñu ko mën a présenter, ah, mbokk internautes yi. Mais grand, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Nga ñëw tey, ah, sa ay rakk dellusiwaat, ngeen di def match de foot, ah, plus ndogu, surtout acte bu noble boobu. Waaw, ñëwal ñëwal. Aba moo ko def, ah, grand yi nga xam ne nekkoon. Waaw, moom maa ngi ñëw. Aba ak El Hadj, ah, ñoo def acte bu noble. Moom loolu yàgg na ci depuis que ñu xam ko ci bo partagé, ci bokk, ci def lu yaatu, ci lañ ko xam. Ah, grand yi nga xam ne nekkoon nañ fi di nu bégal, ah, ça fait longtemps, ñoo dellusiwaat dikk woote ndogu plus ñu foot, match de foot boo xam ne après dina neex après ndogu bi, incha Allah. Mais grand El Hadj, jaar naa la.
Maa ngi lay gërëm, di la sant et di la remercier. Et merci beaucoup. Madibo Café.
Oui.
Waaw, di la remercier parce que lii tamit yombul. Weeru koor nga dajale gis presque ñëpp. Li may wax rek moo di lii nag mooy Sénégal. Ñun lépp lu ñuy def, Sénégal moo ñu tax a jóg, Sénégal moo ñu ñor. Et je crois que des actions comme ça, il faut le multiplier, ndax dana bëgg a jug def concept bu bees. Nit ñi bu ñu ndogoo ba pare, wala ñun ànd nit ñi ndogu ba pare, après def ay spectacle, je crois que war na mën ne. Waaw, voilà.
Toujours que da ngeen ko daan def rek, mais tey da ngeen ci fàttaliku ñi nga xam ne dañ leen di seetaan, moo tax ngeen indi ndogu jox leen ñu ndogu, lekk, naan, bége, match bi door a tàmbali.
Waaw, loolu nag balaa ñu koy wax, dañuy remercier sunu sponsor yi ñu àndal yëpp, yu mel na tey jii Modibo Café mi àndat Sewo, àndat Sewo, àndat sunu bet, wax naa Madibo ba pare, Boole Set aussi, di àndat waa Sakanal, ñooñu ñëpp at Brioche Dorée. At am na ay grand aussi yu nga xam ne tamit jàpp nañ ci, bëgguñu ñu wax seen tur, mais jàpp nañ ci bu baax a baax. Et lii tam moom mooy Sénégal. Et je crois que même ñun ñii, que ce soit Abba ou man, génne nañ suñu poche aussi def si, parce que c'est normal. Lii moom mooy Sénégal. Et li ñu bëgg rek moom di sama fondation aussi. Peut-être que mënoon naa def beneen affaire, mais fii laa ko jaaree ak Abba. Et on l'a même pas organisé en 2 jours ça depuis match PNJ ak Henri Camara la ñu def concept bi. Lañ def concept bi. Et am na yeneen yuy war a ñëw, am na yeneen nag yu gën a graaw yuy ñëw, ndax mat Abba lii on l'a fait, macha Allah, en 2 semaines. Imaginez ñu toog waxtaan, dinañ def lu gën a rëy lii. Et di remercier aussi artistes yi nga xam ne tamit ñoo ngi ñëw, ñu mel ne ay Wally Seck, ñu mel ne aujourd'hui même Youssou Ndour tamit wax na ci. C'est dommage que mënul ñëw tey, mais beneen buñ koy def après koor gi ak beneen concept, ñoom ñëpp dinañ ñëw, incha Allah.
Mais ñu gis toujours doo fàtte sa fondation. Gis nañ la nga invité leen, ñu ngi ñëw, même handicapé yi. Ah, loolu nekk lu ma marqué, ah, vraiment.
Waaw, ñooñu nag dañu yàgg di ànd man. Yaakaar naa ne El Hadj Diouf bu muy nekk en activité du football, sama mbokk Baye Fall yi ngeen di dégg ñuy way di ñëw tamit.
Yaa leen invité.
Sama fondation la ñu bokk aussi. Moo di man dama bëgg ku nga xam ni dafay def dara ma fekk la fi. Et ñii ngay wax tey jii ñuy tuddee handicapé, te man du ma leen sax tuddee handicapé. Samay nit ñu nga xam ne tey jii dañu ay liggéeykat lañu. Ay liggéeykat lañu, ndax dama leen fekk ñoom xëy na tey laago moo leen dal, ñii am problème mu tànk, ñii am problème mu loxo, mais dama ni leen handicapé leen, ndax handicapé vrai mooy borom bopp. Ko am bopp bu nga xam ne tey jii bopp bi mënatul fonctionner. Looloo tax man couche yooyu laa dajale yëpp, def leen sama fondation, di leen jàppale. Te lii nag moom man, comme ni ma koy wax rek, Sénégal moo ma ñor, leneen ñoruma. Dama bëgg Sénégalais yi ànd, bokk ndey, bokk bàyyi. Te li fi xewoon temps yi la nga xam ne population bi soulevé na loolu, li ma gën may doole la ba ma ni ah, il est temps que tamit léegi les Sénégalais nekk sur le terrain. Mooy kii am tey jii ay milliards ñëw investir Sénégal, ki nga xam ne tey jii c'est un porteur de voix nekk ci mbedd mi di wax ba pare, on fait des actions et on crée des événements.
Ci question boobu laa bëggoon a ñëw. Ñu gis El Hadj léegi mu engagé wu ci politique. Politiquement dañuy gis muy def ay actes yoo xam ne par rapport ak bi muy fubal.
Waaw, mais parce que nit boo weesoo leen football sama passion la woon, sama liggéey la woon. Mais tey li gën am solo. Jaajëf waay. Waa Haribo moom amuma lu mu leen di Haribo amuma lu mu leen di fayee, parce que xam nga lu tax?
Sponsor.
Ndax démb laa leen wax, démb lañ ñu woo ne ñu dégg nañ da ngeen di def benn événement, dañ leen di jàppale. Donc def lu baax rek am solo.
Def lu baax rek am solo. Waa Sewo suñu bet sakanal Brioche Dorée, franchement amatuñu lu leen fay.
Ñëw ci politique bi, nga engagé wu jege président Macky Sall.
Waaw, mais ku mel ne ñun tey jii, bu ñu engagé wul, kan mooy engagé? Parce que ñun tey jii, mbedd mi ñun ñoo ko moom. Xam nga lii tey dafa neex, mais mbedd mi tey jii, problème mu Sénégal mbedd mi la. Nit ñi dañu bàyyi di tëju seen bureau ak di recevoir ñi nekk si mbedd mi am ay problème. Ñun ñoom la ñuy waxanteel, di dem di waxanteel kilifa yi. Et je crois que président de la République, looloo tax mu def ma ambassadeur itinérant et conseiller. Et looloo tax, ndax man nitu ñoom ñëpp laa, fépp laay dem. Damay dem ngénte, damay dem dëj, damay dem communion, damay dem fépp, fépp laay dem di jàppale, di jàppale. Tey moom, est-ce que dinaa mën nelaw?
Waaw, mais quand même, ah, mais santoor bi ah.
Di wax rek ni affaire bi ci mbedd mi la. Bu nekkee affaire bi nag, bu nekkee mbedd, da ngay waxante mbedd mi, jàppale mbedd mi, ndax wàcc gis population bi, ndax Sénégal ñi sonn mooy ñi nga xam ne tey jii nekkuñu ci bureau yi. Donc man El Hadj Diouf dama koy wax et di ko wax sama ñi ma àndal, muy ñoom Henri Camara, di ko wax tamit artistes yi, ñoom Youssou Ndour, son excellence, di ko wax aussi ñi nga xam ne Yàlla may na leen baat, que nañu dugg ci mbedd yi di waxante nit ñi, parce que affaire yi mu ngi ci biir kër yi, mu ngi ci biir mbedd mi. Du nit dañ lay fal rek nga tëju sa bureau, kenn dootu la gisati. Voilà.
Abaa ne ma sànq grand yi màgget nañu, ah, ñoom 2002 lañ doon toj, mais léegi moom tojatun. Tey fii dinañ xam ne booy yi ñoo ko moom.
Abba dafa mel ne dafay jëlal revanche ñoom PNG, ndax dóor yi métti woon na keroog. Mais nag, comme ni ma ko wax rek, xam nga màggatum golo moom kenn du ko jàngal marañ, lan la ñuy wax, yéeg. Màggatum golo Kenn du ko jàngal yéeg.
jàngal yéeg.
Plus que muy gën màgget rek, plus que yéeg bi di gën gaaw. Léegi fi ñu daan daw, de fi ñu daan daw, léegi foofu la ñuy xalaatee. Ñoom ñu bàyyi leen ñu daw foofu.
Loolu de wax la. Ay, merci grand, kontaan.
Merci grand et à tout à l'heure.
Merci beaucoup.